Coowal faux médicament yi ñu sisiré woon ca Patte d'Oie, ña ñu ca tegoon loxo, tey jii la leen tribunal doon àtte. Layo ba fa mu mujj mooy banañ leen ñu dem, la ñu jëloon ci ñoom it yoon nee na nañ leen ko delloo. Lu aju ci mooli Joal yeeg ay garde côte Bissau Guinée yu ñu tegoon loxo, bàyyi nañu leen ba ñu dellu ci seenum réew, waaye ñu defoon loole ñoom ba léegi ñoo nga ca gendarmerie, ñu tëye ci ab garde à vue. Coow li jëm ci ñetteelu mandat bu président Macky Sall, des na defub taxaw seetlu, jël dellu ca gannaaw ak kàddu yoo xamante ne ji moom Macky Sall mas na ko caa wax, ñu def ci jàngat fa ñu ko teg nag ba tax ñu koy waxtaane waat, moo di li ñu ko dégg mu wax ci télé ak rajo tubaab yi ne daal mandat boobeeg ñetteel ba du ca mën a waxagum léegi. Loole kon moo tax ñu koy waxtaane ak yéen. Lu ñeel jëli carte di électeur ak carte d'identité yu yees yi gannaaw révision exceptionnelle liste électorale yi, seetlu gi moo di ci bés bu njëkk ba taxul nit ñi bari ca mairie. Danañ defub reportage ca mairie bu Dakar Plateau, xool nit ñiy jël si seeni carte électeur. Des na dikk ak yéen ci xibaaru digg bëccëg gi ak wàllu biti réew. Anna Rocha Lita Lopez Faye la ñu ci yàndal. Buñ ci noppee dalal Soda Thiam ngir waxtaanee moom wàllu tàggat yaram. Dinaa leen jukkilit as lëf ci yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk. Ñu jeexale xibaaru digg bëccëg gi ak gis-gis. Tey ji waxtaan mi ngi jëm ci mandat njiitu réew mi ñetteel bi. Ana lu ñu mën a jàngatee ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko moom njiitu réew mi Macky Sall ci France 24 ak rajo France Internationale jëm ci mbiru mandat beek la mu ca wax? Loolee kon moom la ñuy waxtaanee ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias ci njeextal xabaar yi. El Hadji Aliou Ba moo nekk ci machine bi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci kàddu gi mbokki, nuy leen rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi la ñuy duggee ak yéen ci yàkkali gi, doore xibaaru digg bëccëg ak dogal bi bàyyeekoo ci tribunal grande instance bu Ndakaaru, ñeel kon li mu dogal ci coowal faux médicament yi ñu jàppe woon ay nit ca Patte d'Oie. Mbooleem juróom ñi ñu jàppoon doon leen tuumal loole, muy ñaari doomi Sénégal ak ñetti Chinois, relaxé na leen, maanaam yoon bàyyi nañ leen ñu dem ba noppi nag li ñu jëloon ci ñoom ñu daal di leen koy delloo. Des di teewlu kàddu yi kenn ci seeni avocat di maître Aboubacry Baro. Ñu déglu ko Alaaji Njogu Jën.
Tribunal tey jël na ab dogal bi ñu rafetlu bu baax, parce que tribunal tey dafa ne Chinois yi ak médecins yi, ñoom Aliou Ba, docteur Aliou Ba ak ñoom seen, li ñu leen toppee dara amu ci, dara amu ci. Donc tribunal seetal na leen. Mais mieux, tribunal dafa dem ba ne lépp lu ñu saisiroon si ñoom, à savoir kii matériel boobu ñu saisiroon ak surtout terrain bi, mu ngi toll ni valeur 300 millions, loolu yëpp nañ leen ko delloo, nañ leen ko delloo. Donc tribunal loolu la dogal tey. Ñu ngi rafetlu dogal bi parce que gis nañ tribunal ci sagesse am, maandu teem ak xarañ ci droit, jàpp ne loolu yëpp amul. Donc décision boo xamante ni vraiment ñu ngi koy rafetlu, d'autant plus que encore procureur moom mu ngi laajoon ñu tëj suñuy clients yi 4 ans, mais bi ñu plaidé ba pare ak juge bi aussi mu jëlee dossier bi, confronté dossier yi pièce par pièce, dafa jàpp ne li leen toppee amul. Donc dañu daal di ñibbi seen kër tey nii, incha Allahu rabbi. Donc li ñuy def rek mooy santé ko Yàlla, di rafetlu décision bi aussi, di saluer décision tribunal bi aussi, di rafetlu liggéeyu avocat yi fii yi si nekkoon, mooy maître Bamba Cissé, maître El Hadj Diouf, maître Abou Alassane Diallo, maître Amadou Ali Kane ak man mi di wax ak yéen, maître Baro.
Des ba léegi ci wàllu yoon ak yoonal, tribunalub Njaareem tey ji waroon a xëyee layoo bi ñeel juróom ñaari transporteur yi ñu tegoon loxo, waaye layoo ba dàq nañu ko kon ba 23 ci weer wii ñu nekk. Demande de liberté provisoire bi nga xamante ne jiit seeni avocat doon nañ leen ko sàkkul, yoon da koo gàntal, maanaam nangulu leen ko. Fàttale ne ñoom yooyu les transport ñi ngi leen mandat dépôt woon ajjuma jële ñu génn. Lañ leen di doon toppee daal moo di turbale ordre public bi, naka nooneet yàq loo xamante ne ji alalu buur la. Ñu ngi leen tege woon loxo gannaaw ñaari watay bus Sénégal Dem Dikk yoo xam ne dañu leen a caxat caxatee woon ci gerew bi transporteur yi doon amal ci diwaanu Njaareem la woon. Njaareem la ñu dem fekki fa alu Alimatu Sadiya Sarr.
Seenub àtte ñu dàq ko ba 23 ci weerub décembre. Mbokki dawalkatu oto yi toll ci juróom-ñaar, li ni mel métti leen ba seenum naqar ñu fësal ko. Société Dakar Dem Dikk ñaan àtte googe ñu dàq ko ba ñu wutu rek ku leen teewal. Ba tax na kenn ci avocat wu transporteur yi, maître Assane Dioma Ndiaye, ñaan balaa boobu clientam yi ñu may leen bàyyi yëpp ndëggandiku. Loolee ñu daal di koy gàntal. Avocat bi di xamle ne lu ñu waroon a mën a amal la ngir rek apaisement social bi ñuy sàkku muy gën di am. Maître Assane Dioma Ndiaye.
Bu fekkee yaa ngi jël décision yu mel nii di tëyewaat nit ñi ci détention, mun na indi rëq-rëq ci d'abord climat social bi am ak évolution bi nga xam ne Positive la, ñëpp a ngi ñaan jàmm am. Grève bi fi amoon mu indi loraange lu bëri ci population, ci kaw loo xam ne nag ñi ko def ci droit lañ ko teg. Ñu jàppoon ne bu ñu leen bàyyi woon dina gën a rataxal négociation yi am, parce que li amoon moom ñëpp a ko dénoncé.
Donte bay woy na mbuus, moom Serigne Sall moo ngi ñaax mbokkub chauffeur si ci ab dal, waaye bàyyi yoon daal di def liggéeyam.
Yàlla dogal na ñëpp ñaanoon nañ ñu ba ñu dal ba bàyyi dal googu ñu nekkoon, nañ ci continuer ba yoon tracé lépp li nga xam moom la yoon indi. Kenn amu ci loo xam def nga ko.
Tey jii nag ca wetu tribunal bu Diourbel feesoon na dell ak i doomi aadama ngir àtteb juróom-ñaari dawalkat yi. Takk der yi itam jël seeni matuwaay ba mu mat sëkk, ba tax lu toll ci 45 ci ñoom andi nañ leen fa ngir ñu taxawal kaaraange askan wi. Loolee sax mel ni lu mënoon a ñàkk la bu ñu sukkandikoo ci seeni avocat, naka noonu dawalkat yi. Diourbel, Alimatu Sarr, Rajo Futurs Médias.
Alimatu Sadiya Sarr. Dañuy bàyyeekoo Njaareem takk diwaanu Mbuur. Foofe garde côte yu Guinée Bissau yi nga xamante ne ji ay mool ñoo leen kidnappé woon ca Joal, ñu toll ci ñeent, ba nañ leen ba ñu dellu seenum réew. Ci jamono jooje nag ñi ñe ñooy mool yi def jëf jooji toll kon ci 12, ba léegi ñoo nga ñu tëye gendarmerie ci ab garde à vue. Ca yooyu la jamono ñi yëngu ci wàllu napp gi joxe seen xalaat ci yooyu la wàll, gis nañu ne daal anam yi nga xamante ne ji ci la mooli Sénégal yi di dund ak niñ leen di tegee loxo ci sous région bi, di leen sonal ak alda alde, loolet lees war a wax la. Abdourahmane Diallo.
Ñeenti militaires yi nga xam ni nappkatu sénégalais yi tegoon nañ leen loxo, tey jii la ñu daal di ñibbi seeni dëkk. Waaye lu jëm ci 12 nappkat yi nga xam ni ñoom la ñu tegoon loxo ci mbir moomu, ba léegi ñu ngi ci garde à vue ci gendarmerie. Ñuy yëngu ci wàllum napp gi di ñaawlu yenn yi, donte sax ñuy wax lu waral nappkat yi saa su ne ñuy jàpp ay takk der. Moustapha Diatta mooy coordonnateur Union nationale des pêcheurs artisanaux bu Sénégal, section Mbour.
Ñëw jàpp gaal dem yóbbu ko Guinée, bàyyi ko fa, doo wax ak borom, doo ko lijjanti, di ko romb, du lekk du naan, xamul si lu mu nekk, sonn nga amaan ko ay 1 million yi teg. Xam nga te mu jël benn frais boo xam ne presque ñoom gaal yi bu ñuy tëmb dañuy tëmb presque frais bi bu ñu ko calculer yëpp day mat presque 5 millions.
Ñoom sax ñuy xamle ni li ni mel mën na yàq diggante ñaari réew. Teewul ñuy xamle ni coow li yépp kilifa Sénégal yi ñoo deful li leen war.
Suñuy autorité ñoo amul benn maturisation boo xamante ne mën nañoo sàmmal suñu alal bii ñu am. Ñun ressource bi ñun Sénégal yi ñun ñoo ko moom, ñun waruñoo jéggaani. Abdourahmane, ñun waruñoo jéggaani, ñun dañuy war a fekk si fii. Bu ñu demee bay jéggaani, xam ne ñun suñu état liggéeyul, loolu mooy problème bi. Parce que indi ay militaire u jàmbur wóorul, mun na jur guerre. Mais nag moo li causé wuñ problème boobu de, suñu état ñooy indi problème boobu.
Ñu yëngu ci wàllum napp gi tamit di ñaax ñi nga xam ni ay nappkat lañu, ñu fexe saa yu ñu demee ci yeneen réew respecté li nga xam ni loolu moom moo fa nekk. Pape Gana Gueye mooy coordonnateur conseil local bu pêche artisanale ci Joal Fadiouth.
Masala nga ne tey damay dem Gambie, mais boo ne cëb Gambie rek da nga war dem service de pêche bu Gambie, nga ne waa norme yi nga xam ne tey moom la code de la pêche bi wax fii, yan norme la? Ñu ne la ah, lii lañ fi aaye, lii lañ fi aaye, bugguñu ko fi xuloo, bugguñu ko fi xeex, bugguñu ko fi sàcc, bugguñu ko fi jam, loola dal ci géej, alors que ñëwal si service de pêche nga déclaré ko.
Ci fàttali, 2017 ba tey jii nii ay nappkatu sénégalais lii mooy ñetti yoon ñuy jàpp ay takk der réew yu ñu wër, ñu ñëw ak ñoom ba Mbour. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane Ziguinchor la ñu jëm ak étudiants yi université Assane Seck. Tey jii xëy waat nañu seen jàppante ba seen digg ak takk der yi. Dañoo galan yenn yoon ya ba noppi taal fa ay pëna, nit du dem du dikk, wata waxi nopp. Li ñu bëgg mooy liggéey ya ñu fay def mu ñeel daara ja ñu daal di koy yembal ba mu jàppandi ñu mën koo jëfandikoo. Bëgg nañu it ñam wañ leen di jox ci restaurant ba mu doon ñam wu baax. Loolee moo leen metti. Ibrahima Ka mooy njiital intersyndical gi jaboote étudiants yu université Assane Seck bu Ziguinchor. Ñu déglu ko ak Lamine Ba.
Li ñuy ñaxtu mooy suñu chantier yi. Démb wàccoon nañ si yoon wi, wàccee suñu mer, wante bu ñu waxtaanee ak commissaire bi, ndaxte ñun moom jàmm rek moo ñu soxal, mun nañu ah moom dina jël li nga xam ne mooy suñuy doléance mu yóbbu ko ci kaw. Ñu ne ko ah waaw, comme que loolu di nga ko def, ñun nañu xaar fii ak suba, bu ñu gisee loo xam ne doy na suñu xel ñu arrêté continuer suñu jàng. Wante bu ñu gisul li ñu doy tamit, comme que ñun 48 heures, 2 fan la ñu décrété woon, 2 fan yooyu dañ koy yeggali. Malheureusement nag ci loolu noonu gisuñu dara loo xam ne doy nañ, moo tax tey jii ñu doggali ko. Li ñuy réclamer mooy ñu jox achevé suñu chantier yi nga xam ne depuis 2017 lañ ko waroon a jox, ba léegi joxaguñu ko. Ñu tabax deuxième restaurant bi, équiper suñuy chapiteau ak jox ñu budget bu doy pour salle yi nga xam ne moo fi nekk ñu mën leen équiper. Ndaxte salle yi fi nekk yëpp ay turu salle kese la, matériel yi fa waroon am nekk. Lii nii première mot d'ordre bi la. Bu amul gain de cause, ñun pare nañu tey pour Ziguinchor waa yi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp, Casamance yi fi nekk.
Yëpp te université, avancement université bi soxal leen, ñu boole leen dox ci pour Dakar. Ministre de l'enseignement supérieur, li ñu koy mënti wax rek leel na la mooy mu jox cër université Assane Seck Ziguinchor, jox cër université yi ci Sénégal. Ci président de la République tamit ñu ngi koy lancé benn message, ndaxte gis nañu programme ni mu rafetee ci PSE, que ça soit ci programme am ak ci vote budget yi, wante ba loolu lépp gisuñu ci dara dara ci université yi. Kon cela veut dire que ministère bi mu ngi yàq deram ci waa ci kanam étudiants yi.
Syndicat jàngalekat yi di SUDES enseignement supérieur ak recherche àdduna ñu jëmee ci jafe-jafe yi am ci Institut français pour les étudiants étrangers. Syndicat gi di sàkku ñu fal nu mu gën a gaawee beneen direction buy tege ci yoon. Nee nañu recteur université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru dafa def ba weesu mën-mënam bi mu faleb directeur te sukkandikuwul sax ci xalaatub conseil administration ba. SUDES tey ji lañ doon janook taskatu xabaar yi, ñu déglu la fa tukki ak Umu Kalsum li.
Direction bi saytu njàng mi te mu tënku ci privé bi, beneen direction bu ñoŋ boo xamante ni mooy toppatoo ndongo yi nga xamante ni ñooy bàyyee bitim réew. Loole bokk na ci li ñuy laaj waa SUDES nag, di këru syndicat enseignement supérieur ak recherche, ngi joxoñ baaraamu tuuma recteur bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, Ndende Mbodj, bokk ci responsable syndical SUDES bu Ndakaaru.
Fii université moom waxu texte la ñuy wax. Administration moom xanaa dafa bëgg a réeree mbir loolu. Administration écrite la. Donc bi mu ñëwee mu tanal boppam ci coobareem ka neex si ñoom, te loolu du demee noonu. École boobu dañ leen mës a bàyyi rek ñoom ñuy doxee seen loi, parce que seen texte bopp lañ yore. Texte bopp yi dañ ne ñoom si seen bopp nañuy concerté wu, dañoo définir critères yi nga xamante ne moom mooy tànn directeur bu bees. Critères yooyu nag recteur bi respecté wu ko.
Yile syndicaliste ñi ngay ñaawlu test ñuy jàppee ni jaarul yoon te nga xamante ni mooy may ndongo yi ñu dugg ci lifee, ba tax na ñi ngi ñaax njiitu université yi ñu jox cër texte yi. Professeur Sidi Diop.
Dañ ko war a jaarale ci yoon. Lu tax duñ ko organiser IFE? Defuñu sax appel à candidature boo xam ne nii dañ ko def, dañ ko jaarale ci surtout UCAD bi. Ci ay site privé lañ ko jaarale, ne dañuy jël ay étudiants à commencer année scolaire boo xam ne nii ñun ñi bokkuñu si.
Ci ab jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, yile syndicaliste ña ngay ñaawlu it tamit boole gi ñu boolewul ñi di syndicaliste yi ca na l'école bay doxee, ba tax na ñi ngi recteur bi mu soppi doxalin, ne Mbodj.
Recrutement yi, parce que yéen mënu leen imaginer nga nekk ak say naataango, ñoom si seen bopp sax bind nañ la lettre pour expliquer la, nga ne leen du ma leen recevoir. Loolu tax ma ne buñ focaliser wu rek si cas IFE ba mu ñëwee ba léegi moom loolu la fi nekkee, tëju dox moom dong, def moom dong, te dongaaral boobu nag il faut mu taxaw.
Yile syndicaliste ña ngay woo recteur bi ngir ñu ubbi ay waxtaan ngir gën a yaatal mbir mi. Ñoom ñii sax nee nañu dàq ñu xeexee neneen ngir am li ñu bëgg.
Ngeen di ànd ak rajo Futurs Médias di fi déglu xibaaru digg bëccëg gi ci wolof, 13h13.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Alxames tey ji waa SAEMS, syndicat autonome enseignant moyen secondaire, ñi ngi ci gerew yëngoo ko yëngal. Li ñu bëgg moo di déggoo yu doxoon seen diggante gouvernement bi ñu daal di koy siife ci diwaanu Ndar. Seetlu gi moo di gerew ba topp nañ ko fa bu baax a baax. Ñu ànd ak Ousseynou Diop ci woowile wàll jëm ci gerew ba ca Ndar.
Ginnaaw seen débrayage démb, grève bi nga xamante ni SAEMS ak CUSEMS dañ ko sumb tey jëlee ci diwaan Ndar gi, ñëpp dañ ko respecté. Ci lycée technique André Peytavin, ñu jàpp ni amul benn ndongo boo xamante ni tey jàng na fa. El Hadji Malick Diop, professeur nekk ci lycée technique André Peytavin, di rafetlu mot d'ordre bi nañ ko respecté.
Dañ ko depuis démb la ñu def suñu débrayage à 9h. Tey moom dañu ñëw grève totale, ñun ñëpp les profs sont les ñu ngi ci salle des profs yi toog di suivre mot d'ordre bi.
Jokunda Wali mooy secrétaire général bu SAEMS nekk ci diwaanu Ndar Géej. Moom ci gis-gisam amul benn lycée wala collège boo xamante ni tey jile njàng am na fa.
Jàngalekat yi dañuy suivre le mot d'ordre à 100%. Alors li waral yëngu-yëngu yooyu du lenn lu dul ñàkk sàmmante déggoo bi dox kuréelu jàngalekat yi ak nguuru Sénégal depuis 2018.
Ñi gën a loru ci mbir mi mooy élèves yi, rawatina ñuy def terminal. Awa Diagne élève la ci lycée technique André Peytavin, ren jile la war a def bagam, waaye nag nee na ñoom dañu tàmbalee jaaxle.
Ñu te aussi indi na daal ay problème parce que ñoom am nañu lu ñuy am ba pare, alors que ñun dañu ñëw pour jàng et que mooy loolu.
Grève bi ci diwaanu Ndar géej ñëpp dañ ko respecté. Ci lycée yi nga xamante ni jaar nañ fa, amul benn classe boo xamante ni ubbi na. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Waxtaanee traite gerte bi mu di njënd ak njaayum gerte gi, 2 semaine gannaaw ba ñu ko ubbee, yëf yi ak fa mu toll, ku nekk xalaat ba nga ci amee. Ñi di producteurs yi ca bassin arachidier, ñoom bu fekkente ne dañu jàpp ne daal yëf yi kon ak point de collecte yi nga xamante ne ji teg nañu ko na mu waroon a demee demeewu ni, am sax ñu dem ba jur ci ak jaaxle kon juddu ci ñoom, am ci ñu jàpp ne yëf ya ma ngay dox ni mu waree, ndax bu ñu ko gam-gam lekk li woon daaw foo yëf ya tolloon jamono ji bu ren bee gën, ndax lu mu gàtt gàtt rek 17 ci ay junniy tonnes jot nañu leen a collecté, wuteeg lool 200 yi nga xamante ñàkkoon 2000 yi nga xam ne moom la ñu amoon daaw. Kumba Sanjaan Fay ci ay leeral.
2 ayu bés gannaaw doorub jaayub gerte gi, lépp ngi jaar yoon, gën sax at bi wees ci waxtu wi. Fi mu ne nii, Sonacos rek jëlagum na lu toll ko 17 000 tonnes. Modou Fall mooy jiite Fédération nationale stockeur ak transporteur yi fii ci Sénégal.
Te boo xoolee 17 000 tonnes yi ñu réceptionné noonu, boo demee ci usine Sonacos yi nga xam ne mi ngi ci biir Sénégal yépp, am na fa lu mat 400 camion wala lu ko ëpp loo xam ne ñu ngi taxaw ci usines yi pour bëgg a décharger. Loolu nag li muy wane rek mooy que campagne bi ñu ngi ci am yaakaar.
Yeneen baykat gisee neneen, ay jafe-jafe la ñuy dund ci point de collecte yi. Point de collecte yooyu sax daanaka amut nit. Ibrahima Badiane, jiitub association bi ëmb agriculteurs yi ci bassin arachidier bi, moo gisee noonee.
Béykat yi dañu am jafe-jafe pour jaay seen gerte. Jafe-jafe boobu nag, boo ko seetloo, li ko waral mooy kenn rek moo nekk di jënd gerte, mooy Sonacos. Exportateurs yi jëndul, keneen jëndul. Ñun ñu yaakaar ne nag réew bu fekkee kenn rek moo nar a jënd ba jaay gerte.
2 ayu ba supp njaayub gerte gi yemook ñuy dalal jëwriñ gi yor wàllub mbay mi ci Assemblée nationale ngir votu budget. Acteur yooyu di yëngu ci wàllub mbayub gerte di xaar ci moom lu bari.
Moo xam semence la, moo xam engrais la, moo xam phytosanitaire la, ñu bàyyi leen xel pour fay seen bor. Loolu yaakaar naa ni comme ministre de finance dana fa nekk, daañu ci wax ak moom ba nga xam ni. Mais campagne aussi xam nañ ni xaalis moo ko yor. Ci la ñuy porox ndoolu pour wax état, ministère de l'agriculture ak ministre des finances, pour que arriérés yi nga xam ni moom la ñu ameel opérateurs yi, ñu gën cee bàyyi xel, campagne bi mën a gën a baax.
Li ñu daloon daaw daal lañ ñu koy ñaan ak lu mu mën a def rek, loolu bu mu amati, na fexe comme usine baa ngi ci réew mi, nañu liggéey engrais dès le mois de mai, mu mettre ko à la disposition des producteurs. Ñun amatul lenn lu ñu wax.
Njaayub gerte googee, campagne bi door nañ ko 25 ci weerub novembre bi wees. Kilo gerte gi, njëg gi ñu ngi ko fixé ci 50.
Ci ndajam conseil des ministres weesu, njiit réew mi dellusiwaat na ci faratay renouveler parc automobile bi fii. Ñi ci yëngu nag di gis ne lu mu ci mën di doon daal nañ leen ci dugal bu fekkee la ñuy def bëgg nañu mu doon lu baax. Ci yooyu wàll, directeur général bu CETUD xamle ne làcc wu njëkk yi, mu di phase bu njëkk bi, kon jot nañu ko liggéey ba mu yemb. Renouvellement parc automobile boobee des na ko def ci ndoxteel atum 2022. Salimata Aw.
2012 ba tey, nguurub Sénégal mi ngi yëngatu ci lu jëm ci defaraat parc automobile bi. Fi mu toll nii, pàcc yu bëri laal nañ ko. Thierno Birahim Aw moo waxee nu ni mel, moom mooy directeur général bu CETUD.
Baral bi nag tàmbali nañ ko ndax loi d'orientation transport terrestre bu bees la ñu jël juillet 2020. Ci biir loi boobu dafa am ñaari pàcc yu ci am solo, mooy fonds de développement de transport terrestre, mu nekk benn fonds boo xam ne dañ ko jagleel transport terrestre. Te ci biir loolu, li ci ëpp solo mooy ñu xool nan la ñuy financer renouvellement parc bu taxi.
Lu jëm nag ci wooteek njiitu réew mi, Pierre Mbakhane Gomis, bokk ci syndicaliste yi yëngu ci wàllum transport, di ñu xamal ni lu war a gaaw la, te nag yëf yi du mënta sotti faw dugaluñ leen si.
Pour soppi teg xar kanamu transport de personnes yi nga xam ne commencé nañu ko ak gros porteurs yi, mais nag ñu jàll commencé ko ci transport urbain, muy transport biir dëkk ci yenn régions yu bari, Dakar ak yeneen région. Moom li ñu bëgg léegi nag mu jàll ci transport interurbain bi. Loolu nag la ñu bëgg itam ñu defaat ko, mais bi yoon bu ñu koy def, dañu doon sàkku daal ñu dugal ñu ci ñun acteurs yi pour que ñu mën a xam ndax Sénégal lañ nekk, muy bokk ci Afrique, am oto yoo xam ne ñoo fi mën a nekk méngoo ak.
Phase bu njëkk bi daanaka pare na, renouvellement bi boo mooy wut début 2022 bii dina tàmbali. Thierno Birahim Aw waxe waat nu ni mel.
Licence su car rapide yeeg Ndiaga Ndiaye, normalement bu ñu jeexalee phase bi, dañ ko war a terminer complètement pour jàll ci leneen. Jàll ci leneen nag mooy xool nan la ñuy tàggatee acteurs yi ci yeneen matuwaay yu gën a méngoog li ñu soxla.
Président Macky Sall yokk ci ni nañ def seen kem kattan ba li nga xamante ni mooy gare routière yi ñu gën koo saytu. Yooyu yëpp nag moo xamle ko démb gannaaw réunion conseil des ministres.
Ñu wax ci wàllu wér-gu-yaram ak woppi Covid 19 ji, pass sanitaire bi, ngir seet nan la ñu mën a def daal ba ku ñàkku soxla certificat vaccination ngir ñi war a tukki ñu mën la koo jox. Loolee ña nga cay witi pexe. Ca pexe yi bokk na ci formulaire boo xamante ne ji mi ngi ci plateforme inscription yi. Yemuñu ca ne it fexe nañu ba yokk nit ñi lu toll ci 16 doomi aadama jot nañu leen recruter ngir ñu jàpp ci liggéey bi ba ku soxla woowu la kayit ñu mën la koo jébbal ci lu mu bari bari ci 5 fan, mu di boobile passe sanitaire. Leeral la yooyu ñu ngi ko nangoo ci coordonnateur bu cellule digitale bi ca ministère de la santé ak action sociale, di docteur Ibrahima Khalilou Dia. Ñu déglu ko ak Awa Mbaye.
Pour gën a baral passe sanitaire yi ñuy jox ñiy tukki, ministère de la Santé dafa jël ñaari décision. Bi ci njëkk mooy formulaire bi nit ñi doon utiliser pour di def seen demande, dañu ko gën a améliorer. Ba léegi yow yaay bind sa données yépp en ligne, yaa koy bindal sa bopp, yaay bind sa tur, sa sant, bind sa vaccin, ban vaccin nga jël, ban dose, yépp yaa koy bindal sa bopp. Loolu soo ko bindee, ñun daf ñuy arranger parce que day tax ñu gën a gagner du temps, day tax ñu gën a gaaw ci liggéey bi. Donc formulaire boobu déjà mi ngi en ligne. Deuxième décision bi mooy fii ak weer bi jeex, dañu jël 16 ñu am fu ñu leen dugal pour ñu ñi nga xam dañu bindoon bu yàgg di xaar, pour ñu dugal seen tur ak seen données ci système bi, pour que avant année bi jeex ñëpp mën a jot ci seen passe, de sorte que bu ñu duggee mois de janvier, bu ñu Yàlla mayee, léegi ku dugaliti rek, dans les 5 jours nga jot sa passe. Léegi nag li jëm ci passe sanitaire bi ñu bëgg def ci biir réew mi, ñu ngi ciy liggéey, sori nañ ci lool. Ñu ngi xalaat que modèle bi ñu war a jël, modèle la boo xam ne ni dafa war a nekk modèle international, de sorte que nit ki bu ko amee Sénégal fii, bu ko neexee moom ci boobu mën na ko utiliser Canada wala feneen. Donc ci loolu lañ nekk di liggéey, du yàgg incha Allah moom aussi danañ ko mettre en œuvre.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Waxtaanee wàllu politique ak débat bi jëm ci ñetteelu mandat Macky Sall bi ñuy lam-lame ko waxtaanee ci réew mi, coow la dellu si waat na. Loolee ginnaaw waxtaan wi nga xam ne seq na ko ak télévision bii di France 24 ak rajo bii di RFI nekk ca Tugal, moom njiitu réew mi Macky Sall xamle ne wax ca bu jotee dana ca wax. Leneen lum ca dolli mooy du def benn baa muy teg benn jéego boo xamante ne dafay wuute ak li démocratie santaane cim réew. Ñun nag dañu cee jaare xool li Macky Sall mas a wax ci troisième mandat boobe. Yàggees na koo dégg muy wax ne du yóotu ñetteelu mandat ci bopp réewum Sénégal. Ñu def ko fàttaliku ay ànd ci ak Ajaratu Binta Diallo.
Mbiru troisième mandat ci Sénégal, dafa mel ni Macky Sall moom si boppam moo ko leeraloon ba mu leer naññ.
Jàpp ne réew mi kenn mënatu fi toog lu ëpp ñaari mandat, dañ ko bind mu leer naññ.
Kon boog limu mandat yi ci Sénégal leer na naññ ne réglé nañ ko bu yàgg. Président Macky Sall moo ko wax, delluwaat waxati ko.
Cette question a été définitivement fixée dans cette.
Wax jooju daanaka leer na naññ ci constitution bi. Boo xoolee 2016, li ñu doon waxtaanee du woon sax nombre de mandats yi, waaye durée mandat yi. Li ñu doon waxtaanee mooy ni ñu jógee ci septennat bi dem ci quinquennat bi, maanaam wàññi 7 at yi def ko 5 at. Mbiru nombre de mandat bi moom lijjanti nañ ko yàgg na. Nombre de mandat yi ñaar la, loolu leer na. Kon dama xamul lan moo waral wax ci loo xamante ne 2024 la. Débat boobu waratul sax am, ndax maa ngi ci li ma waxoon ba tey, moo di bañ a dépassé lii di ñaari mandat yi. Kon boog wax ji waru sax tax ñu perdre suñu temps. Loolu mooy loo xamante ne bëggoon naa ko leeral.
Voilà ce que je voulais dire sur ce point.
Ci livre am bi nga xamante ni boppam la ciy waxtaane, Sénégal au cœur, mu génnee ko 2018, fekk ñuy waajal élection présidentielle 2019. Boo demee ci page 165 ba, Macky Sall ca boppam ba muy woo Sénégalais yi pour ñu voteel ko, dafa wax ni maa ngi nii di dagaan seen baat ci sama mandat bi nga xamante ni bii mooy ñaareel bi ak bi nga xamante ni bu mujj bi. Moom moo yëkkati woon kàddu yii. Waaye keroog bi ñu ko falaatee ci 2019, ci la ñu gis ne Macky Sall, saa yu ñu ko laajee waxu ñetteelu mandat, tontu ya du leer, nii wii nii non. Te itam képp koo xamante ne jege nga ko wax ni Macky Sall 2024 le mandat wam di jeex, dàq na la ca biti.
Kenn nit mënu fee am lu ëpp ñaari mandat yu tegaloo. Te ginnaaw damaa jàpp ne Macky Sall ci nit ñi la bokk, ma defe ne loolu mu wax boppam la ko jëkk a waxal. Kon li may ñaan Yàlla mooy Yàlla bu mu gént bëgg un troisième mandat.
RFM bitim réew.
Anna Rocha Lita Lopez Faye la ñuy ci àndal. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax, Faye.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Dañ koy doore ak réewum Guinée. 3 weer ginnaaw coup d'état ba fa amoon, ku jëg politique gi ne ñoom yëf yeeg ni mu demee daal am nañu ci mbégte.
Waaw, am nañ ci yaakaar, seen xel dal na ci colonel Doumbouya ak nu muy ñu mu àndal, nu ñuy doxalee jamono ci réew ma. Di gis-gisu Amadou Baouri, nekk opposant, nekk njiital Union pour la démocratie et le développement. Ci gis-gisam daal, transition bi war na yàgg gën kaa néew 2 at. Ñu déglu ko kon moom Amadou Baouri.
Ñu ngi xool nañ nañuy def pour que transition bu am léegi mun a régler problème Guinée, pour que nu bañ a à chaque fois def un pas delluwaat ginnaaw encore. Ñoo ngi xaar ci fan yi colonel Doumbouya ak gouvernement bi nu leeral lan la ñuy def ci transition bi, nu defaraat beneen constitution, nu adopté ko par voie référendaire, nu def recensement général population bi, parce que bu amul fichier fiable Difficilement nu dinañ mun def transition bi nu mu leer. Loolu bu amee, defe naa ne dina am jàmm.
Pour yow, transition bi dañ ko war a jox app bu gàtt wala app bu yàgg?
Transition bi, lu mu nar a def, il faut nu def ko ci yoon, nu def ko ci sérénité pour que nu bañ a précipiter yëf yi ba nekk ah nañ def élection, élection, élection n'importe comment. Defoon nañ ko en 2009, 2010, indiwul jàmm, indiwul stabilité, indiwul bonne gouvernance. Léegi dañu bëgg vraiment bu nu génnee ci biir transition, réew mi am jàmm, institution yi dëgër. Bu nu amee loolu, dinañ mun a wax alhamdulilah. Donc pour que loolu mun a am, defe naa ne mun na jël 2 at ba genn wàll, c'est-à-dire 24 à 30 mois, ci sama gis-gis ak gis-gis ñeneen yi, lu ñu estimer transition bi mun a jël pour liggéey bi dem nan la nar a demee.
Amadou Ba Oury, njiital UDD, ñu jokkoo ak moom tey jii fii ci Ndakaaru, doo doon teewee nag Forum international sur la paix et la sécurité bi ñu fi doon amal, juróom-ñaareelu édition bi nga xam ne jeex na 7 décembre gi weesu, Mohamed.
Côte d'Ivoire li ñu jëm léegi tey, ñu tàmbaliwaat waxtaan yi lale ci wàllu politique, mu di dialogue politique ba.
16 ci weeru décembre gi ñu nekk lay doon ca palais présidentiel ba ca Abidjan. Pouvoir ak opposition bi nag war a waxtaanee waat wala jéem fexe ut déggoo ci li nga xamante ne moo di processus de réconciliation nationale ba. Ca Burkina Faso moom, président Kaboré jël na dogal tekki ndombal tànk premier ministre ba di Christophe Dabiré ak ñeneen ñi bokk ci gouvernement ba. Ki xamle li ni mel di secrétaire général du gouvernement. Ci journal télévisé bu 20 heures u démb la ko daal di xamle. Burkina Faso nag, xam nga ne ay weer ngi nii mu ngi jànkonteel crise sécuritaire bu métti, te attaque bu mujj bu Inapta amoon ci weeru novembre, nga xam ne lu ëpp 50 ci ay nit dañ ci ñàkkoon seeni bakkan, taxoon nag saa su ne nag askanu Burkina di gën a manifester seen nakar ci fitna boobu ñuy dund saa su ne.
Waxtaane leneen ci xibaar bi ci réew yi, mu di Jeux olympiques yu Pékin yi. Canada bokk na ci réew yi koy dummóoyu.
Canada nekk ñeenteel bi réew boo xamante ne nee na du bokk ci Jeux olympiques d'hiver wala sax boycott diplomatique, maanaam du fa yebal benn représentant diplomatique ci Jeux yi ñu war a amal ci weeru février atum 2022 fële ca Pékin, ca réewu Chine. Yeneen i leeral ak Mamadou Aïcha Ndiaye ca Québec.
Taarixu sport jàppoon na ne lépp lu jëm ci wàllu jongante di Jeux olympiques, jàmmoo ak rafetoo moo tax mu jóg. Diplomatie bi ak politique bi dugg na ci ba tax ne am na ñeenti réew yu mag yoo xam ne yi ci wàllu tàggat yaram ay kàngama lañ ci, nee nañ duñ dem ci réewum Chine ci weeru février bi war a am Jeux olympiques hiver, ci jamonoy sedd bi war a am fële ci Chine. La ko waral nag, kii di Amérique lànk na, Australie ak Angleterre. Tey nag ci la Canada moom it fisal dogal bi nga xam ni mooy tax du yóbbu ay dawkatam wala ñuy tàggat yaram foofu ci Chine. Jawriñ ju njëkk ci gouvernement bi, Justin Trudeau, yëkkati na ay kàddu leeral ne ñoom daal ay weer ngi ni ñi ci xalaat ak saytu ñoom ak seeni waay, waaye gis nañ ne daal Chine nekkul koo xam ne kii dafay yelloog ak doomu aadama, ba tax ne daal boom gi muy boom yenn ci waa réewam, dinañ ko won ne ko ñun it ñëwuñ ci saw xew. Loolu nag Justin Trudeau wax na ko ne dinañ jàppale athlète canadien yi ba ñuy mën a jongante ci yeneeni bërëb, ñoom ak seeni naataango ci àddina bi. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Canada, Mamadou Aïcha Ndiaye, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Mamadou Aïcha Ndiaye. Mamadou Mohamed Ndiaye, fii la ñu yem ci xibaaru biti réew yi.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Lita.
RFM Sport.
Soda Thiam la ñuy dalal ci wàllu tàggat yaram, may ko mu jekkas ndiku tuuti. Soda, jekk nga?
Jekk naa, waaw.
Ay ca kon ñu ànd ak yow ci wàllu tàggat yaram, doore kook football. JA di màggal 100 atam.
100 atam, ndax ma nga tàmbali woon ci atum 1921. Tey ji ñu nekk ci 9 décembre 2021, mooy mottali nag 100 yi nga xamante ni Jeanne d'Arc nag si la soobu woon ci activité football yi gën a ci siiw. Loolee nag ñu tax ñu daal ci profito rek dem ba ca fa nga xamante ni moom mooy seen fief, maanaam seen bërëb fa ñuy nekk, ñu doxantu fa, laaj leen la nga xamante ni moo dox ak moom moo doxul. Te nag ku ne JA xam ne am na way wu rëy ci wàllum football bu Sénégal. Ñu teewlu ci reportage yu Mamadou Omar Ba.
Ci ab mur bu weex lañu taf tableau bu bleu, ñu bind ci bind yu weex Jeanne d'Arc de Dakar. Ci suuf ñu mën see jàng effort, discipline ak progrès. Progrès googee lañu gisatul ci JA. Issa Ba, njiital club bi.
Progrès bi day moom, boo ko seetloo moom ci jamono bii nag moom dëgg-dëgg moom xaw na sooxe, mais pendant ci lu yàgg ah ñu ngi woon nag ci progrès boobu. Ñun rek ñoo fi dem finalu li ñuy wax Coupe de la CAF.
Ay talent jaar fii, bilan bu mag. Joseph Chocho, 70 ans, ancien joueur, di fàttaliku.
Mooy mën naa ko nekk champion de France avec les plus grands joueurs, ñoom Yvon Duce, ñoom Théo yooyu. Mu ñëw fii suñu rakk yi, ñoom Roger Mendy, ñoom Loulou Sow, ñoom kii ñoo leen jàpp doon leen 3-0.
Club bi nekkatul fa mu nekkoon, problème yi dominé ko lool.
Yaa certain moment c'est la division, ay Jeanne d'Arc fii, Jeanne d'Arc fële, ñuy xeex club bi ci biir.
Ay rëccu rëccu ci supporter bu 65 ans bi.
Jeanne d'Arc mënoon na nekk parmi les meilleures équipes de l'Afrique et du monde.
Moo ne de problème yi ñuy wax demeewul noonu.
Agul foofu nag, agul foofu la, parce que bon, léeg-léeg ci gis-gis yow nga jàppee ne nii moo gën, kële jàppee ne nale moo gën. Bon, ngeen di waxtaan nag. Bon, waxtaan boobu ça ne veut pas dire que nag da ngeen di poñante, di dóorante. Loolu moom mosul am moom.
Ñu bëri dañoo gëm ni mbooloo mooy doole.
Donc lu ñu mën a def léegi, c'est l'unité, gëm li ñu def pour Jeanne d'Arc retrouver sa place.
100 at yu JA dinañ ko célébrer ci at mi yépp ak ay activités.
Xam naa Ablaye Diop dugal mbalax yi sama journal bi. Des ba léegi ci wàllu tàggat yaram ak football ca bitim réew, juróom-benneelu bëccëg bi ñeel Ligue Europa foofe tey ji danañ ko fa football.
Dañ ko fa football, muy bu mujj bi sax ci wàllum phase de poule yi. Ca poule A bi sax, ka nga xam ne moo féete kaw di Lyon mooy dalal Glasgow. Poule B bi, Monaco féete kaw moom it di jàkkaarloo ak Sturm Graz. Poule C bi, Naples bu Kalidou Koulibaly nag moom it ka féete kaw lay am di Leicester. Ñoom sax ñu xam la ñuy wax ni ñoom tey ji bu ñu faqastaloo du baax ci ñoom. Poule D bi, Fenerbahçe dina jàkkaarloo ak Francfort. Poule E bi, Lazio Rome Galatasaray lay doon, Marseille Lokomotiv Moscou. Ci poule H bi, West Ham di jàkkaarloo ak Dinamo Zagreb. Ci tamit ba tey poule H boobee, Racing Genk dina am kii di Rapid Vienne. Ñu dem ci football gi rek, Mohamed Ndiaye, ak ex chroniqueur bu Canal Plus bi di Pierre Ménès nga xamante ni dañ ko joxoñ baaraam tuuma jëm ci wàllum agression sexuelle. Moom nag daal dinañ koy placé en garde à vue ni ki tey jii nii ci suba. Ñu la nga xam ne nag moom nañ koy tuumaal, nee nan ma nga xewee woon ca Parc des Princes ca gannaaw jongante ba doon dox diggante Paris Saint-Germain ak FC Nantes ñeel Ligue 1 bu France.
Ñu waxtaanee wàllu handball ak tirage au sort bu 25e édition CAN bi ci senior yi la. 2022 ca la ñu koy amal, waaye yëf yi dañu ko annulé.
Dañ ko annulé ci benn communiqué nag boo xamante ni Confédération africaine bu handball daal dina koy génne. Dañoo xamal rek ni secrétariat bi dafa enregistré benn recours en opposition. Loolu moo tax nag ñu daal di annulé tirage au sort boobee nga xamante ni Sénégal ma nga ca bokkoon ak kii di Tunisie, Cap-Vert ak Guinée poule. Waaye bu ñu sukkandikoo nag ci vice président bu Fédération sénégalaise de handball, li nga xamante ni nag moom moo war a indi annulation boobu moom moo di lu jëm ci wàllu nombre équipe yi, ndaxte 13 équipes lañ te pour 12 la ñu daal di rek tiré. Moom Chérif Ndiaye di dellu si waat sax tamit ca wàccaayu gayndey jigéen yi jëm ci CAN bi nga xamante ni ñi ngi ko war a amale fii ci Sénégal. Chérif Ndiaye, ñu jokkoo ak moom ca Marseille.
Ci tirage au sort bi, bi ñu paree, Sénégal nekkoon ci poule C bi moom ak Tunisie, Guinée ak Cap-Vert. Mais quelques heures après ñu jot benn lettre boo xam ne dafa annulé tirage au sort bi, mais muñu ci benn information nag bu leer. Sama xalaat bu gàtt rek mooy que xamoon nañ ne Zambie présenté wu woon na, moo doon nekkoon 13e équipe bi, mais bi ñuy def tirage au sort bi 12 rek lañ tiré.
Et que peut-être loolu moo tax Zambie dafa manifesté wu waat, xëj na loolu moo tax ñu annulé tirage au sort bi, mais amuñu ci benn information nag, xamuñu lan moo tax ñu annulé ko vraiment. Loolu sama xalaat bu gàtt rek la.
Waaw président, yaa ngi foofu noonu ca France, ca Marseille sax, ak équipe jigéen ñi ngir waajal li nga xam ne moo di CAN bi ñu war a amal fii ci Sénégal ñeel jigéen ñi. Lan lañu mën a jàpp ci wàccaay googu?
Parce que depuis CAN bi ba léegi ñoom dajewuñu, donc dañuy def benn stage remobilisation et de préparation pour championnat d'Afrique bi nga xam ne Dakar lañ koy organiser, Sénégal, et que dafa am importance bu am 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 solo parce que organiser CAN sa dëkk, donc il faut un minimum de préparation pour mën a atteindre objectif yi. Benn rek la, mooy jël coupe bi. Voilà, ñu ngi fii, ça se passe très bien, cadre bu baax ak ay installation yu mucc ayib vraiment. Pays d'Expa moom ñoo ngi partenariat ak ñoom, dañu war a créer sax benn centre national d'entraînement à Thiès boo xam ne xale yu góor yi la. Fii ak ouverture année prochaine, centre boobu dina démarrer pour que xale yi mën di jàngi di def handball en même temps.
Mi ngi noonu, mu ne woon secrétaire vice président bu fédération sénégalaise bu handball doom addu ci li ñu annulé tirage au sort ñeel CAN senior bu handball.
Jeex na.
Jeex na.
Dama déggul basket kat tey.
RFM li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen marque téléphonie di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waxi Macky Sall li mu wax ci télé ak rajo yu bitim réew yi, mu di France 24 ak RFI, moo xëy di riir ci journal yi ci réew mi. Ubbil L'Observateur, yéenekaay bi jukki na ci waxtaane ñeenti ponk ba yeggee ñu ko, mu di waxi troisième mandat gi ñuy waxtaane ci réew mi, di kaabo Karim Wade, Khalifa Sall, poste premier ministre bi mu bëgg a delloosiwaat ci réew mi, ba ci massage Adji Sarr beek Ousmane Sonko gi fi yëngaloon réew mi ci weeru mars gërëñu génn. Waxi troisième mandat gi, yéenekaay bi nañu la ca Macky Sall tontu journaliste yu France 24 yi ak yu RFI moo di wax ci bu jotee danaa ca wax. Li ma leen ci mën a wax daal moo di duma ca def mukk lu woro ak li démocratie santaane baalu constitution bi réew mi digle. Mbiri Karim Wade, Khalifa Sall, mu ne ndax dañ leen di amnistier am ndax dañu leen di réhabiliter, lu ci mën di am daal danañu xool la ca jaadu ñu def ko ca. Lu ñeel poste premier ministre bi mu bëgg a delloosiwaat ci réew mi, Macky Sall leeral li tax mu bëgg koo delloosiwaat ba xam le ne ki war a doon ab premier ministre mi ngi cim xelam. Mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko yi fi juróon fitna ba 14 doomi aadama ñàkkoon ci seen bakkan ak commission d'enquête ba ñu ca taxawaloon, ba ko journaliste laajee fu yëf ya toll, L'Observateur ne nañu li mu leen wax moo di mbir la yooyu ma ngay tege ca taabali yoon te yoon dana ca dem ba jeex. Li ma ci mën a wax daal moo di lii fi woon ci weeru mars dootu amati ci réew mi. Les Échos moom it xëyee waxtaan yi ba wax ñu ne coowal troisième mandat bi, dellu si poste premier ministre ci réew mi ak fitna ji amoon ci réew mi weeru mars, lu ca nekk président Macky Sall wax na ca la mu xalaat ci ni mu ko xalaatee. La si ne kay nañu ci foofee fa la waxee ne xam na kan lay def premier ministre bu Sénégal. Vox Populi nañu waaye dolli na ci ne li fekk décret bi delloo si ko jëmmal poste premier ministre ci réew mi suñee guñu ko, nañu jàpp ne dara xewagul te li may wax lu ma xam la. Tribune nañu waaye ba léegi kenn taneegu la ci ndax premier ministre bi avant local yi la ñu koy fal am ndax après local yi. Macky Sall lépp la ne ràpp tëj, dara sennul. Ku ciy wax da ngay njox taka yaakaar rek, waaye président lépp la nëbbu. Li mu nëbbul moom njiit réew mi, anki dina kay nee nañu moo di li ko naqari ci fitna ji am ci nawetaan yi ak bien public yi ñuy yàq ka caxat-caxate. Démb ba ñuy def ndajam conseil des ministres fa la santé moom président ministre des sports Matar Ba mu jël dogalub ajandeegum nawetaan yi ci réew mi, lijjanti it la xewoon ci stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej ba am ku ca faatu. Santaana ne it ñu defal ko plan national bu ñu koy waxee fees mën a jaar ba génne fitna ci stade yeeg terrain football yi. Témoigné nañu délinquant yi bëgg a teg aw der ci réew mi, bëgg a fatt askan wi ak fitna yi ñuy gis léeg-léeg ci stade yi. Njiit réew mi Macky Sall ñaawlu na ko ba xam le matuwaay yu ñu ci war a jël ngir mu dakk, ndax jàpp na ne buñ ci jugul fa mu ñu jëmee ndox du fa am. Fa amoon waxi ndox yu dul jeex moo di ci Assemblée nationale. Journal L'Info nañu ministre o di Serigne Mbaye Thiam ba mu demee démb ci Assemblée nationale ngir ñu ko doon wooteel ab budget, kër gi ñu dénk séddaleem ndox mi ci dëkk bi di seen o dégg na fa musiba ak mbelengaan. Député yi mayuñu ko dara, mu di député Pape Sagna Mbaye, di député Mariam Soda Ndiaye, député Mame Diarra Fam ak député Nango Seck, ñoom ñëpp a ŋàññi, ñaawlu, naqarlu facture yi seer yeeg qualité ndox mu bon bi ñu jox askan wi. Sud Quotidien nañu kii di Serigne Mbaye Thiam, ministre o, ba mu jëlee kàddu ga di wax, wax na ne fii ki fan danañu audité doxinu seen o. Fi mu làgga ca Fatick ci pexe soppi xar kanamu dëkk ba, La Tribune nee nañu ci la kilifa yi taxaw ci lëngo di coopération bu mu am ak dëkk bi di Nîmes ga ca France. Ci la ñu fas yéene sukkandiku ba dooleel dëkk bi di Fimela ci domaine yu bari. Mu di lool yéenekaay bi nee nañu ministre collectivité territoriale di Omar Gueye ba mu fa demee rafetlu na bu baax a baax la fa maire ba Karim Sène def.
Mu di ci wàllu wér garam gi ba ci wàllu njàng mi. Bëccëg yi ñu jagleel tout tànk yeeg case des tout petits, La Tribune nee nañu ñoo ngi koy waajal. 14 ci weeru décembre ca lay tàmbali ba 20 fan ci weeru décembre. Président Macky Sall moo koy ubbi ca Centre international conférence Abdou Diouf ba ca Diamniadio. Ponk bi ñu ci jàpp ren, yéenekaay bi nee nañu moo di tàggat tout tànk yi ci suñuy jikko yu rafet ngir waajal seenu ubbeeku ci àdduna ëllëg. Njiital Agence nationale case des tout petits di Maïmouna Sissoko Khouma mi ngi leeral ci journal bi ne li ñu bëgg moo di sensibiliser waajur yi ba ñu xam bu baax a baax njariñul yar tout tànk yi ci suñuy jikko yu rafet. Lii bëgg a ñaaw mi ngi ci xët mu njëkku Le Quotidien. Yëral journal bi. Ay mool yu dëkk ca Joal ñoo doon jàppante ak garde-côte yu Guinée Bissau yi ba kidnappé ci ñoom ñaari garde-côte. Mool yi def yooye, yéenekaay bi nee nañu ña nga ñu tëye ci garde à vue ca gendarmerie bu Mbour. Vox Populi nañu garde-côte yu Guinée Bissau yi mool yi teg loxo ëpp nañu ñaar, ñeenti garde-côte lañu.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen marque téléphone di Mion ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Ponk bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi mu di gis-gis, ca la ñu toll noone. Tey jii li ñuy waxtaane mi ngi jëm ci kàddu yi njiit réew mi Macky Sall yëkkati jëm ci mbiri troisième mandat bi. Ana nees mën a jàngatee kon kàddoom yi moom njiit réew mi, donte nanguwut a wax ci troisième mandat bi ñu koy waxal, ndax da koy yóotu am ndax du ko yóotu? Lim ci xamle mooy wax ca bu jotee dana ca wax, waaye li mu mën a wax daal mooy du def dara loo xamante ne ji du dëppoo ak lii di constitution bi ba bokk lu woroo ak démocratie ci réew mi. Ñu war a àndandoo, jàngatandoo, fiñkeendoo, faram-fàcceendoo kàddoom yooye moom njiitu réew mi Macky Sall. Ci waxtaane ñu ànd ci ak docteur Abdou Khadre Sanogo, di jàngalekat, gëstukat, diplômé en sciences sociales et politiques. Docteur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Ñoo ngi ci waxtaan wi it ak Mamadou Thior, taskatu xabaar la, di it xeltu jëme ci wàllu politique. Mamadou Thior, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mamadou.
Baal ma, ma dooree waxtaan wi ak docteur Abdou Khadre Sanogo. Docteur, bon, jàpp naa ne dégg nga baa bokk yegge nañ la wala nga jàng fenn déclaration bi président Macky Sall wala interview bi mu accordé la France 24 ci ponk bi jëm ci wàllu mandat bi. Laaj bu njëkk bi mooy noo jàngatee waxam ji?
Bon, ni ma ko jàngatee daal mooy wax dëgg Yàlla nag, président Macky Sall kilifa bu mucc ayib la en tant que première institution de la République. Mais man bi ma koy déglu mu wax, ki ma dégg mu wax moom mooy njiitu politique bi. Te politique nag dafa am ay réalité am. Su ma defee analyse de contenu, ma interpréter li mu wax, daf ni du ma def dara lu waroo ak ndey charte réew mi. Mais loolu nag dafa am déggin, mooy ndey charte réew mi kii wax ne war nga ci mën a tënku pour bokk ci jongante wala nga bañ a bokk ci jongante, mais c'est la constitution. Je vous rappelle seulement que Macky Sall newoon na fi ni moom mandat bi daf koy bàyyi ci 5 ans, te loolu la bëggoon, loolu moo doon yéeneem. Mais xam nga sooy évoluer ci ay institution, yow mën nga am yéene bu rafet, mais dafa am loo xam ne daf la jéggi yow. Mooy constitution bi nga xam ni ci la ñu lal tënk ci ni ñu war a doxalee ak ni ñu war a yoree réew, te loolu daf la transcender, daf la dépassé. Moo tax ma jàpp ni bi ma ko déggee mu ne du ma def dara lu waroo ak li charte réew mi wax, daf maa gën a réconforté ci feewu Macky Sall mi ma gis nii doxul tànku tàggoo tey, doxul tànku tàggoo suba, à moins que conseil constitutionnel ne ko yow munoo bokk ci jongante bi. Te man li ma gis nii, bis bu ko conseil constitutionnel waxee ni mën nga bokk ci jongante bi, bu soobee Yàlla kenn mënu koo empêcher mu bokk ci jongante bi.
Ndax ba mu bëggee def juróom, conseil constitutionnel moo ne ko juróom-ñaar yeewi.
Ndax bi mu bëggee def juróom, oui, ndax bi mu, mais vraiment dafa ñëw mu ne man kat bëggoon naa, mais damaa tënku ci li charte réew mi wax. Waaw, donc su ma mënoon na wax ba pare te du ci boole loolu, mais xam nga léeg-léeg dañuy wax ci wolof ne ku wax feeñ. Ba muy wax dafa dem ba ci cëppaandaw ga nag am lu mu ci cëslaayal. La mu ci cëslaayal mooy de toutes les façons du ma def dara lu waroo ak li charte réew mi wax.
Très bien.
Mais loolu mooy tàggoogul tey, tàggoogul suba.
Maa ngi ñëwaat ci yow, docteur Abdou Khadre Sanogo. Mamadou Thior. Ni ma ko laajee docteur Abdou Khadre laa la koy laajee, mooy génnu Macky Sall gi, kàddu yi mu yëkkati, bon, yàgg na cee wax, mais yi mu yëkkati bu yàggul démb wala barki démb jëm ci troisième mandat bi tey, noo ko jàngate?
Waaw, moom Mohamed moo la nuyoo ki ma ñi ñuy déglu ak
docteur Abdou Khadre
Sanogo. Kàddu boobu, xam nga ku nekk mën nga noo neex nga koy jàngatee, mais man gëm naa ne li mu wax ne du ma def lu woroo li chartu réew mi wax, loolu aussi dafa laaj déggin, parce que man gëm naa ne aussi loolu soppite bu rëy la ci ni nga xam ne noonu la doon waxee. Te xam nga si heure bi daaw, li fi xewoon Guinée ak Côte d'Ivoire mën naa yee ku nekk, njiitu réew bu nekk, parce que ñetti nit lañ doon lim ci affaire troisième mandat. Moom Alpha Condé bi nga xam ne gis ngeen ne coup d'état moo fa am, ki nga xam ne Alassane Ouattara moom gaa ak mbiram jàll na, ak ñu noonu laam-laamee mbiru Macky Sall. Donc mais Alassane Ouattara bi nga xam ne sax mbiram jàll na, Dina tey mu ngi rafetal ay dialogue bu vraiment jàmm dellu su, parce que fitna mu ngi ko woon, même bu dee am na troisième mandat. Donc tey njiitu réew mi, avant muy am deuxième mandat 2019, am na ay kàddu yu fi yëkkati woon, mu ne bu ma Sénégalais falaatee ci 2019, mooy nekk sama ñaareel ak sama mandat bu mujj. Xam nga loolu aussi, c'est vrai, mën na ne kàddu boo xam ne kàddu dafa am solo. Même bu dee loo xam ne li fi xewoon ci mandat 7 ans, 5 ans yeeg yooyu ak nu mu ci doxale. Mais gëm naa ne beneen coppite bi nga xam ne war nañ koo jël en compte mooy que ne fii may wax ak yow, am na benn ndaje bu boo xam ne waa Amérique ñoo ko organisé. Maison Blanche di Joe Biden. Ci démocratie la ñu waxtaanee, parce que gis nañ li xew ci Amérique, te itam démocrate yi nekk ñoo xam ne ñuy bàyyi xel ci doxinu démocratie, waxuma la Amérique mais ci àdduna bi yëpp. Te ci sommet boobu Macky Sall dafa bokk si ñu invité. Te invité wuñ ko nag ay ñoo xam ne vraiment ci wàllu démocratie ay cuune lañ. Donc Antony Blinken bi nga xam ne moo yor bitim réew Amérique ñëwoon na fi temps yële, wax ko directement, mais na mu ko waxee, xam nga ne Américains yi dañ doon junju président Macky Sall ne bàyyil xel ci affaire du troisième mandat. Donc loolu yëpp doon jàngat boo xam ne faw ñu dugal ko ci biir. Te Macky Sall itam moom, boo xoolee at yi mu am ba daanaka buy jeexal 2024, daanaka 62 at wala ñett lay am. Donc mu nekk retraité boo xam ne ay atam ñu néew lañ. Ci wàllu carrière internationale, lu jot a bàyyi xel la. Mooy li may wax, bu fekkee ne troisième mandat bi da koo bëgg a def, mu antuwul comme la daloon Abdoulaye Wade, ça veut dire que li des ci carrière am, boo moytuwul Dina xajam.
day takku suuf. Très bien.
Lu jar a bàyyi xel la.
Dafa am loo junj ci wax ji, maa ngi ñëw pour jàngat ko ak yow. Ma dellu ci ab docteur Abdou Khadre Sanogo. Docteur, laaj bi mooy li mu wax nii, ban moo ci gën ci doxalinu politique ci réew mi, surtout sax ci ñi mu àndal? Maanaam waxoon fa muy féete carrément, ñu xam ne day dem wala day toog, wala ni mu ko bàyyee nii ci xiini mi na moom moo gën ci doxinu politique, surtout ci ak ñi mu àndal.
Man daal personnellement dama jàpp ni kilifa booy doxal benn mbir bëgg a mettre ñëpp à l'aise te amul dara lu, parce que c'est que xam nga Sénégalais yi aussi dafa mel ni ñoom dañu am ne ñu fàtte quoi. Mbiru 5 ans ak 7 ans bi nii la dañ ko wax, mu ne man du ma ci wax. Bañ dem 31 décembre, hymne national bi jib, drapeau bi kii, mu ne ah man kat bëggoon naa ko, waaye daal finalement dañ maa tënk te man mënumaa def loolu ci liñ ma tënk. Mais su fekkoon ni du ko def, day wax léegi ni defuma ko, carte gi leer nañ. Mais ba fi may wax ak yow nii, ci ay pourparlers, ci ay enjeux stratégiques, parce que wax na léegi, ma dégg ko mu wax ni mais Américains yi coor di wax ni, je suis d'accord avec vous ah ci analyse pertinente bi nga def noonu. Mais gis nga Américains yi ak tubaab yi ngay gis nii yëpp, ay concept démocratie du dara ci ñoom par rapport ak ñoom seen intérêt stratégique. Bu leen fàtte ni ñu jox cër lañ la consolidation de la paix. Tey suñu ceinture de feu bii nga xam ne dafa am ngan di perturbation, ñoom jàpp nañ ni Macky Sall bokk na ci leader yi nga xam ne nii mën nañ stabiliser région bi. Tubaab bi dañ lay wax benn affaire ci loxo bi, rocc ko ak ci beneen loxo. Ñenn laa xam ba ñenn laa xam ni su leen neexoon tey affaire question troisième mandat bi c'est évacué, suñu leeroon ni occidentaux yi effectivement profil Macky Sall intéressé wu leen. Mais attention, gis nga tubaab yi su leen leeree ni malgré que yow li ngay def nii sa antidémocratique, mais ça entre en jeu avec la défense de leur intérêt, su boobaa duñu wax dara. Ma ni gis nañ fii doomu Bongo bi fii, nu mu tudd, Ali Bongo. Ñu élection bi dañ ko dëkk ko président boo xam ne ni même sooy taxaw da ngay daanu, ñu lay foog, te pourtant ñu ko fa bàyyi ba léegi. Donc problème bi du, oui, d'accord naa, man personnellement je trouve que si analyse coor bi mu wax, Macky Sall ci ay atam, ci ay léppam, mu demoon bàyyi mbir yi noonu. Mais yéen da ngeen yaakaar ni pouvoir ak la cay xew da ngay tëb tëb rek sànni ko, bàyyi ko noonu, dem sa yoon.
Waaw, dana xaw a doy waar.
Posons-nous la question: est-ce que Macky Sall dem léegi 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 nii arrangé na ko, arrangé na ay ñoñom? Maintenant que moom mu arrangé ko ak ko ci bañ a arrangé, li ci am solo mooy est-ce que war na ko def wala waru ko def. Maintenant xam nga man soo déggee sax may jël position yi, damay bañ ñu nalawal ñu, damay bañ ñëpp naan ah non, day dem, day dem, day dem, day dem, day dem ba ci cuppaandaw ja ñu mettre ñu devant les faits accomplis. Li ma jàpp daal mooy man ci sama xam-xam bu néew, su gisee kuy tàggatoo dinaa ko xàmme. Macky Sall mii ma gis ni doxul doxaayu tàggatoo, te ñoom ñëpp ci ay ñoñam koo ci wax, il te parle de 2035. Il te parle de 2035.
Très bien.
Mais je suis convaincu que su Macky Sall doon dem, tranché na débat bi bu yàgg. Def leneen wala mu wax leneen.
Jërëjëf.
Mais xanaa leen de ñaar moo ko mën a empêcher. Ñu dem ci ay urne, mu dem élection, Sénégalais yi choisir benn candidat. Mais candidature am moom, Dina ko samp ba Sàmba di ca dem.
Jërëjëf docteur Abdou Khadre Sanogo, maa ngi lay gërëm bu baax. Mamadou Thior, ci sa biir wax sànq da nga ne moom moo taxawoon wax ne kenn amul wala dañ koy bind mu leer, kenn dootu fi def lu weesu ñaari mandat. Nga ne ay waxam la te wax daa am solo. Mais tey buñ dee tànn ci diggante li nit ki wax ci làmmiñu boppam ak li constitution bi wax ci làmmiñu boppam, ndax tamit bu ca delloo gannaaw duñ ko mën a nangul ni mu def ci 5 ans yeeg 7 ans yi?
Waaw, xam nga ci 5 ans yi, 7 ans yi, ba mbir moo xamee gis nga li fi xew. Coow li mu jur. Je pense que loolu yëpp njàngat la boo xam ne.
Mais dooguma la, mais foofu it mu ne su ko fay yedd, ndax boo jiiteem réew, constitution am ca, constitution ba sant la lii, donc même boo ko waxoon it, li gën a rafet, li gën a jaadu, li gën a doon élégance mooy nga jëfee li constitution bi santaane, am déet?
Oui, mais xam nga Macky Sall politicien la. Xam nga bi affaire wax waxaat boobu ci biiru mandat bi, am na ñu gëmoon ne, te man ci laa bokk.
Abdoulaye Wade
Macky Sall par exemple, bu fekkoon ne dafa sàmmanteeg 5 ans yooyu mu waxoon, amoon na paramètre par exemple démissionné, te dañ koy falaat boo xam ne bu mucc ayib. Donc mu def beneen mandat 5 ans. Donc amoon na paramètres yi nga xam ne ñoo ko may, parce que booba quand même ba muy doog a falu 2012, vraiment ni ko nit ñu jàppe woon ak yi mu posé woon. Donc bi mu commencé def si waxit boobu, ci nga gis affaire bi jafe-jafe tàmbali ci moom. Def référendum bi dugg fi. Mais li nga xam ne li ñuy waxtaanee tey, man dama gëm ne li xew Guinée, li xew Côte d'Ivoire, lu jar a bàyyi xel la. Te itam dama koy wax waxaat gaa Sanogo mu doon naan grande puissance yi seen intérêt la ñuy xool. Mais gis na Amérique, administration démocrate ñoo fa nekk. Démocrate yi niroowuñu ak républicain yi. Ñëpp Donald Trump bu fi nekkoon, ay président Afrique lu mu def yoonam nekku si, parce que intérêt wu. Mais ña ki ñi nekk Maison Blanche di Joe Biden, c'est pas pour rien mooy organiser sommet démocratie bi nga xam ne moom mooy am tey tey ak ëllëg. Te loolu da di loo xam ne ñoom dañ ciy bàyyi xel ci taxawaayu ñi nga xam ne dañuy woote démocratie. Démocratie mooy boo defee ab diir, ñu ne la ñaari mandat nga war a def, nga abale keneen ñëw wone boppam. Te gis na démb li xew fële ca Allemagne, bien que par exemple Alpha Condé boo doon naan mu naan woy Allemagne amul limitation, ana Angela Merkel demul dem. Amul Olaf Scholz remplacé wu ko. Bien que def na fa 16 ans, mais forcé wul, parce que bu ko neexoon mu laajaat beneen mandat. Loolu aussi foofu la ñuy xaaree ki nga xam ne mooy Macky Sall. Bu dee sax constitution bi mën na, conseil constitutionnel mën na àddunaan, mën na koo may ñaari mandat, mais mu xool ne moom intérêt peut-être du li ma wax, peut-être Sanogo comprendre, waxuma forcé au sens premier du terme, mais bu fekkee ne da nga ne voilà kulli damay def troisième mandat, li dal Ablaye Wade dal la, li nga xam
Nga bàyyi fi weewu ñaaw.
Mujjantal bi dina ñaaw. Te Ablaye Wade at yi mu amoon mën nañ koo nangul, mais Macky Sall nga am 62 ans après génnin lu ñaaw dina métti trop si li des sa giiru dund.
Très bien, maa ngi lay gërëm bu baax a baax Mamadou Thior, jërëjëf. Taskatu xabaar nga, analyste politique. Gërëmi docteur Abdou Khadre Sanogo, moom enseignant chercheur diplômé en sciences sociales et politiques. Gërëm leen ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru digg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kàddu gi, El Hadj Aliou Ba ci machine bi, réalisation El Hadj Ndiogou Diène ak Georges Déthié Diop, service digital Soxna Yacine Pouye. Jàngeen jëf.